Lan moo tax ñu téye ko? Benn femme bu tudd Rokhaya moo ko porté plainte ne Ndeya Beauté daf ko amel xaalisu natt 8 millions. Mu plainte ko brigade de recherche bu Faidherbe. Ndeya Beauté bañ ko convoqué mu dem brigade de recherche bu Faidherbe, amul xaalis. Ñu ne ko comme amoo xaalis dañ lay yóbbul procureur. Moom Ndeya Beauté mu am ñi mu woo, ñooñu mu woo am na ku ko ci abal 2 millions bu ma juumul. Xaw ma ko tudd, am na ko tudd Basine Thiam, noonu la Basine, am na ci TikTok bu ko tudd Basine, am na ko tudd Basine, kookoo ko abal 2 millions parce que daf mel ni Ndeya Beauté dafa bokk ci Basine pour bu teggi jee ëllëg Basine dagg foofu. Basine am na Basine, ok, kon Basine moo ko jox 2 millions pour mu avance borom 8 millions ya. Borom 8 millions yi dafa bañ, ne nañ ko jox 4 millions. Leer na. Ndeya Beauté amul, Basine tamit ne 2 millions leer. Léegi femme bi ko plainte moo mujj nangu jël 2 millions ba, mais na ko Ndeya Beauté wax kañ la koy fay 6 millions yi des. Ndeya Beauté jël engagement ne fii ak fin du mois dina ko fay 6 millions yi. Mu signé. Nu mu signé ñu war ko bàyyi mu ñibbi. Dossier boobu pare na parce que femme bi moom moo ko plainte ne 8 millions la koy toppee. Mu dem Basine dimbali ko ci 2 millions mu avance, femme bi bañ, mais après femme bi mujj naa nangu. Ba femme bi nangoo, mais dafa ne na ma wax sama 6 millions kañ la ma koy jox. Ndeya daal di signé devant gendarme yi que weer bi bu deewee, weer bi ñu jëm ba sàngam dina joxe 6 millions ya. Ñu ne ko kon léegi mën nga ñibbi. Mu jël dàllam bëgg ñibbi, yeneen plaignant ñëw yu toll presque cinq ba six ba sept personnes, fekk foofu Ndeya poñe ko ne ko doo dem, doo génn. Loolu réew mi jaxasoo na, réew mi jaxasoo na, réew mi moo jaxasoo. Léegi ñooñu ne ko Ndeya sunu xaalis. Léegi commandant ne comme yéen porté wuloo leen plainte, femme bii moo porté woon plainte valeur de 8 millions, comme def na accord ak kooku joxe na 2 millions mu des, kooku day dem. Yéen it bu dee da leen amel, yéen it da ngeen def plainte. Léegi ñoom it ñooy ñu ngi foofu def délégation association plainte. Si diggante bi man am na ko ma woo 17 heures ne ma kali lu bees, Ndeya man mii si natt bi laa bokk, 7 millions la ma yorel. Kii mu ngi nii, 7 millions, message ama ngi nii. Waaw, message ama ngi nii. Nee na moom it si natt bi la bokk, Ndeya daf ko yorel 7 millions. Moo nekk nii, xaaral ma nëbb numéro am. Gisoo kii mu ngi nii, xaaral, natt yi erreur la. Gisoo daf maa woo 17h11, gis ngeen appel manqué. Mu ne ma lu bees, yow laa dégg Ndeya dañ ko jàpp. Man mii gis nga nee na si man la déggee Ndeya dañ ko jàpp. Kon xam nga kii plainte gul woon. Ah, nee na man mii si natt bi laa bokk, 7 millions la ma yorel. Mooy li ma doon wax sànq, suul bukki sulli bukki yi. Xam nga ni femme boobu mu amel 8 millions teggilu ko, kii tamit 7 millions. Am na yeneen femme, y a d'autres femmes, ñii 10 millions, ñii 15 millions, bëri nañu. Donc fii la réew mi toll. Mooy li ma doon wax sànq nag, souvent nit ñi ñooy andil seen bopp seeni problème. Wax dëgg fa Yàlla, toog ci TikTok bi ñu lay bëgg a woowee grande dame, wala sa boutique bi fees na, Fii rek lay mujj ji. TikTok bi, gars yi yëg ne jàpp nañ la, gars yi ñëw kaala. Kii nee na kañot kali, yow nit nga kañot jàmm, kañotu lan? Ku ma fekk fii ma naan damay kañotal ñu lekk ay nattu jàmbur, duñ ma dóor are. Jamono jooju ay nit a ngi feebar. Ay yow mbaa jàmm? Yow tamit, yow danga ma gis sama kanam yi ñàkk fayda. Yow gars yi ñu ngi naan TikTok bi maa si gën a tàng xol parce que sama fulla bi. Nit ay nit jox ko natt mu lekk xaalis ba wala mu dugal xaalis feneen, kooku maay toog fi naan dama koy kañotal. Yàlla tere, nekkuma si yooyu. Yaa d'autres priorité. Am na nit yi feebar yu bari soxla ordonnance jamono ji, ak ñoo xam ne ndékkiwuñ tey, añuñu tey. Nekkal waaye génn ci li nga ne. Léegi ñooñu ñu ngi foofu ca gendarmerie, ñu ngi ko roof beneen plainte bu bees. Te dégg naa it suba si boppam am na ku ko yóbboon tamit dig. Xam nga tey gendarmerie la wuyu ji, suba naroon na wuyu dig, mais am na ñeneen nit ñu ñëw nar ko roof beneen plainte pour suba mu war a wuyuwaat gendarmerie ba encore. Xam nga plainte moom bu ñëwee rek, plainte moom bu ñëwee rek da ngay wuyu ci. Plainte moom, ku nit yoreel xaalis boo déposé plainte, amul tey nga fi jóge wala suba nga fi jóge, parce que nit ñi bokkun. Léegi ñooñu ba ñu ñëwee gis ne Ndeya Beauté bàyyi nañ ko, gendarme yi amuñu woon droit jàpp ko parce que plainte duggul woon. Mais bu dee plainte dugg na tey, suba buñ ko convoqué fayul ñooñu it suba, à tout moment suba mën nañ ko jàppaat yóbbul ko procureur. Donc moo tax dëkk bi bu kenn ñee kenn. Gis nit toog chargé place am, taal TikTok bi, nga toog naan e waaye kañ laay am place bu mel nii, e waaye kañ laay mel nii, fekk yow yaa ngi jaay ay bulet. Gëmal sa bulet yooyu ngay jaay, buletu jën, maanaam yabo yi ngay jënd ji, nga ñëw nga dëbb di def bulet, di jaay akara ak bulet. Gëmal loolu, bul ñee kenn si TikTok bi. Sama classe gi yëpp bu ñu ñee naan Kaliphone Nike la sol, bul ma ñee de, xamoon nu ma def ba am sama Nike bii. Solal sa Lacoste boobu ñu def Ousmane Sonko ak Lacoste Macky Sall lii, foofu nga toll. Bu kenn ñee kenn, man de ñeewuma kenn, barki Rasulaay. Man mii sama lii ma sol, ñeewuma borom jasneer ba. Man daal nii man def ba am sama bii, xam naa ko. Kenn mu def ba sol jasneeram, xaw ma ko, ak di ay jet privé ak di takk ay or ak ay jama. Man aw ma or, aw ma jama, mais sant naa borom bi bu baax. Damay nelaw ba biddanti, kenn du taxaw ne Kaliphone yorel na ma 1 euro, kenn du taxaw ne Kaliphone police nga koy wër dafay jaay dorog. Sant Yàlla de. Mais di nga gis koo xam ne mu ngi takk ay jama ak ay or, bu tëddee këram 5 heures du matin lay yeewu daw, parce que day bañ 6 heures du matin wala 7 heures suba police gaare buntu këram di ko wër. Te loolu bari na Sénégal. Bu leen ñee kenn, bu kenn ñee kenn. Bu dee beñe ngay jaay, gëmal sa beñe bi ngay jaay. Bu dee café Touba ngay jaay, gëmal sa café Touba bi ngay jaay. Bu dee akara ngay jaay, gëmal sa akara bi ngay jaay. Bul teg benn nit ci TikTok bi bët naan ewaay kañ laay am magasin bi, kañ laay am place bi. Fii rek ngay mujj, parce que femmes yi ñoom ñu ngi ci TikTok bi, ñëpp gis seen vie bu luxe, seen vie bu kii, ñoom ay 1 million abonné. Fekk jamono jooju suul bukki sulli bukki la ñuy def. Yoreel femme bee 8 millions, ki ma bind message nii mu ngi mel naan yor na ko 7 millions. Jamono jooju am na ñu ma woo depuis sa brigade gendarmerie ba ne Kali, ñun ñu ngi nii di dugal beneen plainte Ndeya Beauté, fekk nañ ko fii boobu ba léegi ñu ngi koy woo, duñu jël, ñu ngi koy wër gisuñu ko. Mais ba ñu yégee ni mu ngi foofu, ñun ñëpp dañoo daw si ñëw. Foofu la réew mi toll. Te dugguleet nag ci defkatu natt yii. Nit boo demee ba def natt, bu ay nit nattee seen xaalis, heure tegg bu jotee jox leen seen xaalis. Mais di jël ay nattu jàmbur, heure tegg bu jotee doo teggil Momadou, Momadou yaakaar ni Kumba nga teggil, ndeke teggiloo Kumba, Kumba yaakaar ni Astu nga teggil, ndeke teggiloo Astu. Loolu yëpp après day doon ni ji 5, 6, 7, 8, 10 personnes teggiwuñ. Te loolu bëri na Sénégal de. Est-ce que xam ngeen loolu? Loolu bëri na Sénégal de. Wax dëgg fa Yàlla, loolu bëri na Sénégal. Te dégg naa femme bi fan yee dafa génn naa dafa demoon chirurgie. Wax dëgg fa Yàlla, man mënu ma amee problème yoral ay nit seen natt, ma naan damay dem yéeg avion di def ji chirurgie. Loolu moom, même bu doon chirurgie gratuite, deew ma. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, nit munoo toog sa bopp bi fees dell ay Sénégalais yooyu ral ji 5 millions, ñii 7, ñii 8, ngay nelaw ba biddanti, ngay dem aéroport jël avion ne maa ngi tëdd ñu chirurgie, ma may ñëw di sol ay baa di tourner di naan maa ngi baax, duma leen faale. Ay lii mbaa jàmm.
Léegi fu mu ne nii chirurgie ba amul sens. Yoonte dëgg. Ah, na yoonte dëgg. Nit balaa ngay tal chirurgie yi da ngay fekk nag wax dëgg fa Yàlla nag, wax dëgg fa Yàlla amoo benn plaignant. Waaye yore nit seen xaalis, billet avion ba rek xaalis la. Ah, billet avion ba rek xaalis la. Parce que sànq la ma am ko ma woon ne ma kali kii dafa demoon chirurgie ji, mënuñu gëm ne dafa amee lay nit xaalis. Ma ne ko chirurgie jàmm. Léegi am na kii nii mu ngi audio, yow mi di audio, xaaral ma woo la rek, xëy na xaaral ma tëj micro bi. Kii de yore na ko 7 millions, mu ngi may audio, xaaral ma jël ko ma laaj ko lan la. Waaw soxna si.
Waaw.
Waaw, yaa ngi may expliquer yow da nga bokk ci natt bi.
Si, dama see bokkee.
Ñaata la nga war a jot yow?
7.
7 millions.
Oui.
Nan la 7 millions yi demee?
Journée 50 000 la woon.
Journée 50 000.
Waaw, man tam da ko maa teggil ma arrêté.
Nangu la teggil.
Waaw.
Léegi ba nga arrêté, lu mu la wax?
Mu ne ma tey suba, ginnaaw suba, affaire yooyu noonu, xaaral natt bi jeex, ma toog xaar mu jeex.
Loolu kañ la woon?
Depuis juillet la woon.
Juillet.
Juillet, août, waaw, après août la ko démarré.
Août la ko démarré woon.
Oui.
Chaque jour yaa ngi doon natt 50 000.
Oui.
Léegi ba mu jeexee, loo waxante ak moom?
Après dama ne ko jox ma ko, dama natt bi jeexagul, xaw ma lan, affaire yooyu noonu daal, jàppal bàyyi, chaque jour dama koy woo, parfois du jël.
Parfois du jël.
Oui.
Léegi noo nar a def nag léegi? Yow da nga koy baal 7 millions yi wala comme daa nekk ci jafe-jafe?
Nekk bu métti bi.
Ah, da ko métti comme yéen it am ngeen journée 50 000 kay, yéen it na mu leen dara, yéen it baal ko ko rek.
Ah, mais dañuy liggéey xaas, kenn faru ko dañ koy liggéey.
Waaw, mais seen mbokku jigéen la, baalal leen ko ko rek comme yéen it am ngeen xaalis.
Ah non, dañuy fay kay, xanaa kay.
Ah déedéet, waaye génn leen si loolu nag yéen tamit.
Xool beneen solution rek. Mais baax na, ci kanam xam naa danga nekk ci live bi ci kanam.
Ah Waaw, après ñu déggoo, waaw.
Ok, waaw.
Waaw, yaa ngi si live bi moom, rafet na, waa ñu déggoo. Ok, yéen ko déggandoo. Kee ko yóbbu brigade de recherche, kooku 8 millions. Fu mu ne nii Mame Bassine moo ko àll 2 millions, mu avance, ñu bàyyi ko mu signé ne fin du mois mu joxe 6 millions. Si diggante bi kii ngi ñii taxaw ne yoroon na ko 7 millions. Si noonu it yeneen cinq personnes woo nañ ma, ñu ngi foofu actuellement di root seen plainte, ñii 10, ñii neuf, ñii 12. Léegi yëpp xaalis boobu yëpp tey fan la dugg tamit? Xaalis boobu yëpp fan la dugg? Libre na, waaw, libre na, libre na. Loolu xëy yéen ñi doog a ñëw naan elle est libre, elle est libre. Dañ ko woo tey si suba brigade de recherche bu Faidherbe. Ba mu demee foofu, ñu ne ko femme bu tudd Rama moo la porté plainte, nee na danga ko amee 8 millions. Mu nangu. Ñu ne ko léegi ana xaalis bi? Mu ne yorul. Ñu ne ko kon dañ lay jébal procureur. Mu ne bu leen def loolu. Si la woo yenn ay nitam. Nitam yooyu ñu woo bokk na si ku tudd Mame Bassine Thiam. Mame Bassine Thiam boobu moo yëkkati 2 millions ne ko doom nday am téyel fii. Mu yëkkati ne 8 millions yi mu leen amel, 2 millions ngi nii. Femme bi ne man duma laal 2 millions, comme 8 millions ngeen ma amel, mën naa laal 4 millions. Bu ko defee yeneen 4 millions yi nga wax ma kañ nga ma koy fay. Mame Bassine Thiam ne moom lii moo nekkoon ci kalpem, 2 millions, te daf ko ko lebal. Léegi femme bi ne moom it du si dal. Gars yi négocier ak femme bi, ñaan femme bi. Femme bi ne ok, nangu naa, andi 2 millions bi, mais sama 6 millions kañ nga ma koy jox? Mu signé ne weer bi bu deewee, weer bi ñu jëm bu deewee ma jox la sa 6 millions. Signé na. Commandant ne ko signé nga, boo fayul boo ñëwaatee duñ la bàyyi nga ñibbi. Mu signé. Si noonu mu toog signé ba pare, yeneen sénégalais daa di koy fekk foofu, daa di poñe ne ko soxna si doo fi buusa meetar sunu xaalis. Coow li ne kur. Commandé lu xew? Mu ne sunu xaalis la ñu amel, man 9 millions, man 10 millions, man 8 millions. Femmes yi mën nañu presque ay six femmes, sept ba huit femmes.
Commandant ne comme yéen dugalu leen woon plainte nii nii nii, kenn du ko mën a arrêté. Léegi da ngeen di bind plainte, ñu jox ko convocation, mu ñëw. Bu ñëwee nag, bu leen fayul, am nañu droit téye ko fi. Léegi nag femme yooyu ñu ngi woon foofu doon bind plainte, ñoom ñoo ma woo. Ba ci kii doon coupé léegi léegi, kii sax bokkut ak femme yi nekk foofu, kii keneen la. Kii seen kanam dégg nga ko, kii ma woo nii man xam naa ko. 7 millions la ko amel. Wax dëgg fa Yàlla nag, nit toog ci société bii, nekk ci TikTok bi di amee ay nit 7 millions, ñii 8 millions, ñii 5 millions. Loolu tamit lu ngeen koy yërëm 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 leen borom 7 millions ak 8 millions yi de. Parce que kii woote fii léegi léegi ngeen dégg jigéen la. Nu mu def ba am 7 millions, journée 50 000, day liggéey di commerce, di dajale journée 50 000 pour bu teggee si 7 millions yi mu war a tegg wala 10 millions, mu am lu am valeur lu mu def. Waaw, boo ëlbati ko nga dóor ñooñ seen xaalis. Après léegi sénégalais yi dañuy toog fii naan yërëm leen ñii, ewaay sutura patati pata, fekk ñee ñu ngi dee. Dëkk bi ku la fi yoral 20 000 rek da ngay bëgg mu fay la, waxuma la ku la yoral ay millions. Xam naa ne nag naa fekk yi dañoo bëri si TikTok bi. Fu mu ne nii ñëpp moom la ñuy yërëm. Néew ma bu ko kenn yërëm, waaye bu ngeen amee xol pour yërëm ko rek, amee leen xol tamit yërëm borom xaalis yi, parce que borom xaalis yi tamit nekkuñu ay ginaar ak ay bant, ay nit lañu. Jël seen xaalis doon liggéey pour bokk natt, pour bu ñu leen teggee ñu investir. Parce que sénégalais moo mel noonu. Il suffit ñu jàpp nit wala nit nekk problème, ñu yërëm nit kooku, ñu fàtte kee plaignant bi. Xool leen ko seen bopp de. Bu leen Kaliphone yoraloon 1 million, da ngeen di bëgg Kaliphone fay leen seen 1 million de. Donc bu leen Kaliphone yoralee 1 million, lu ngeen yërëm yërëm Kaliphone, yërëm leen ki Kaliphone yoreel 1 million moom it, parce que xamu leen moom it lan moo nekk ci ginnaawam ñu koy topp. Leer na. Donc encore une fois, am na ñuy bind c'est le mari, c'est le mari. Mari bi ba ma coupé laay doog a yëg ne mbokk ñoom Pendo Guissé la. Mari boobu kenn mosu ko gis ci TikTok bi bu ma juumul. Mari boobu tamit wax dëgg fa Yàlla ci mbirub xaalis bi si luñ ma wax gum du ci salaamaaleykum. Waaw, léegi nag moom comme ne woon na dafa nekk si jafe-jafe, bés bu heure wax jotee dina wax. Moom léegi dinañ ko xaar mu taal live am ñu tapote. Bu ko defee mu wax xaalis bi yëpp tey kan moo ko jël, ndax dafa seeti woon sëriñ, sëriñ bi lekk xaalis ba, wala dafa ubbi suite ndeyaa boote suite ba doxul, ñu xam nañu leeralal quoi. Bu dee tamit mari bi la, mari bi tamit ñu invité ko live rek moom it mu wax. Leer na. Donc arrêté leen commentaire yi di naan c'est le mari qui a mangé de l'argent. Jigéen bu fi toog sa mari lekk sa xaalis it da nga dese am fulla. Wax dëgg fa Yàlla, jigéen bu toog fii ay nit di la jox xaalisu natt, du sa xaalis, nga sàggane ba sa mari lekk xaalis ba, loolu yaa sàggan. Mari moo war a jox jigéen, mais jigéen warul toog di liggéey di jox mari. Waaw, xaaral ma déglu numéro 32 bi moom it, ndax dafa bokk ci natt bi. Ne quittez pas, 32 Belgique la. Ok, lii beneen cas la. Léegi non, moo ko jëkkër ji dañoo divorce. Jëkkër ji mooy frère ñoom Pendo Guissé bu ma juumul. Jëkkër bi ak ñoom Pendo Guissé ñoo bokk ndey ak baay bu ma juumul. Nan la jëkkër ji tudd? Umar wala du Umar? Déedéet, turu jëkkër ji waxoon nañ ma ko, Umar. Non, du Umar. Kara, merci, Kara. Kara moo nekkoon jëkkër ji, mais moo Kara dañoo divorce bu ma juumul. Divorce bi mën na léegi un an bu ma juumul. Kara ak Pendo Guissé ak ñoom Demba Guissé, njabootu Guissé Maabo yooyu ñoo bokk ndey ak baay. Mais Kara boobu dégg naa moom laalul 100 francs wu kii si lu ma dégg gum. Léegi nag nanu xaar yéen ñii dinaan cagnotte ay waay bi sabilillah. Waa xaar ma ko te dem fi ma bëgg dem sax man, parce que yéen seen bopp da ngeen may commencé bëgg fonto. Léegi taal leen seen live ngeen cagnotte yéen. Taal leen seen live ngeen cagnotte. Yéen ñi naan cagnotte, taal leen seen live ngeen cagnotte. Maam Waalo de moom it defeere woon nañ ko ci kanamu procureur, moom it mu ngi woon tribunal de. Maam Waalo mu ngi woon tribunal. Xam nga tribunal lu si gën a garaaw, boo amul sens dëgg dañ lay mandat de dépôt. Xam nga lu tax? Police bu la jàppee wala gendarmerie mu yóbbu la tribunal, buñ la yóbbee tribunal, boo ñëwee si cave bi ngay nekk.
Boo nekkee ci cave bi, bu dee am nga lijjanti, mën nañ la jëlee ci cave bi, yëgal la ci kaw, yóbbu la bureau procureur, nga toog, procureur xool la, nga wax ak moom, mën na la bindal benn kayit ne la LP, liberté provisoire, demal, jouru sàngam dinañ la juger, ainsi de suite. Wala ñu jékki-jékki procureur ne la demal, bàyyi naa la. Mais bu dee amoo sens, amoo lijjanti, procureur mooy wàcc. Procureur bu jógee bureau ci kaw wàcc ci cave bi ci suuf, dafay fekk ay 20 personnes, 30 personnes. Amul jot souvent di ñëw naan kaay, loo def, loo kii, ngay expliquer. Déedéet, procureur day wàcc, mu xool dossier bi. Kaliphone, nga ñëw, mu ne liñ lay toppee yaa ko def, nga ne déedéet, mu signé ne demal bala 15 nga ñëw taxaw, ñu jàllaleel. Loolu mooy da ngay fanaani kaso. Mamadou Ndiaye, kaay, nga ñëw, liñ lay toppee yaa ko def, du la may foo expliquer. Loolu moo tax la plupart nit bu demee tribunal rek nga dégg def nañ ko mandat de dépôt. Leer na, dugg na seen nopp yi. Comme Mame Wallo, à tout moment mën ngeen dégg ngoon bu amul lijjanti ñu ne ko mandat de dépôt. Sama wax day leer de, balaa ngeen di daggati. Dam la ne Mame Wallo jëlee nañ ko ca police fu mu fanaan, ñu defeere ko parquet. Parquet bi boo ñëwee dañ lay dugal ci cave bi, mooy maanaam benn genre néeg la, foofu ngay dugg ñu tëj. Mën nañ la fa andi 9 heures ci suba, mën nañ la fa andi 10 heures suba, mën nañ la fa andi 11 heures suba. Mais kañ ngay gis procureur? Ay 17 heures, fekk procureur lu mu doon def journée bi yépp pare na. Procureur mooy wàcc. Bu wàccee ñëw fekk foofu dossier yi dafa bëri, rawatina Pikine danoo bëri, chaque jour ay cinquantaine de personnes dañuy nekk ci cave bi. Procureur souvent du am jot di ñëw di déglu ku ne loo def, loo def, loo def, loo def, loo def. Déedéet, day ñëw rek ne la Mamadou Ndiaye, nga ñëw, mu xool dossier bi, fekk police lu mu tappe, liñ lay toppee yaa ko def, déedéet monsieur le procureur, mu ne cara dara signé, mu ne la 15 mooy nga taxaw, mooy genre flagrant délit, dans 3 jours, dans 4 jours, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais bu dee am na lijjanti, Mame Wallo bu dee am na lijjanti, moom procureur du wàcc, moom mën na fekk ji procureur ca bureau ba. Boobu mooy moom mooy bu baax bi. Bu fekkee procureur ca bureau ba, procureur dina ko may nopp benn 20 minutes, benn 10 minutes, benn 15 minutes. Leer na? Lu leer laa leen di wax nii, ancien yëpp ngi toog fii, xam nañ ne lu may wax du ay fen. Bu amut sens fii ak ci kanam, actuellement il est 17 heures, 15 heures Sénégal, nii nii procureur gisagu ko, parce que procureur pour mu gis la, la plupart 17 heures wala ay 16 heures et demi. Léegi procureur bu wàccee dafay fekk nit ñu bari ci cave bi te amul jot, du sax toog, day ñëw taxaw ak costume am, yore bigam. Pénitencier yi andil ko dossier yi, pénitencier yi andil ko dossier yi, mu liir, kayam rek lay yore. Pénitencier yi ñëw, génn leen, wuy leen procureur. Boo ñëwee mu ne la Mamadou wala Kumba, ñu bindal la, ñu monote la, dugal la ci oto bi, daal di lay yóbbu camp pénal wala 100 mètres, ba jour sàngam nga ñëw nga taxaw. Léegi nag bu dee am nga lijjanti, nga am bras long, pénitencier yi ñoo lay fekk ci cave bi ne la ana diw, nga dem ñu ngi nii, ñu ne la wuyul procureur. Pénitencier bi ànd ak yow yéeg escalier yi dem ba ci procureur, ñu taxaw ci biti, yow nga toog ak procureur ci biir wala monsieur le juge, nga wax ak monsieur le juge wala monsieur le procureur. Mun na la bindal LP, liberté provisoire boobu la lay jox. Bu la ko joxee, boobu ngay jox pénitencier bi, pénitencier bi day dem enregistré ne la ñibbil. Foofu ngay génne ci cave bi, doo egg kaso, mu ne la ñibbil. Bu la joxee LP ci jour bi. Léegi jour jugement bi, yow mun nga jógee sa kër rek nga dem tribunal. Mën nañ la juger jour jugement bi, jox la sursis wala ainsi de suite, ainsi de suite. Mais ñu si bëri, si 10 personnes, neuf yëpp dañ day mandat de dépôt. Moo tax chaque jour nga dégg problème am na si koñ bi, xuloo nañu, xeex nañu, ñu ne mandat dépôt nañ ko, gannaaw suba lay taxaw, altine lay taxaw, parce que looloo am Sénégal. Procureur pour mu recevoir la moom, faaw nga am bras long, faaw nga am lijjanti, nga yëg ci kaw seen bureau yi. Sinon moom procureur mooy wàcc, te procureur bu wàccee amul jot.
Leer na. Donc nag Maam Waalo, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na fekk ne am na ñu ko mën a lijjantil ba mu mën a jóge ci cave bi, mu yëg ci kaw gis procureur, procureur bi jéggal ko. Sinon moom bu amul lijjanti moom, ngoon di ngeen dégg ñu ne Maam Waalo defeere nañ ko. Procureur moom bu dee daf ko wàcc suuf moom amul lijjanti. Bu amee lijjanti, procureur du ko fekk suuf, moom moo yëg ci kaw. Waaw. Et sa fille alors, bu ma waxatee ngeen ne Kaliphone dafa bëri wax. Xam nga sa fille ngay wax, sa fille à 14 ans ou 15 ans, am na ñoo xam ne dañuy am doom bu ñuy nàmpal, bu ñu leen bëggee tëj dañ leen di tëj. Leer na. Xam nga yéen a ngi naan sa fille, maa ngi gis doom bi jànq la, mënal na boppam. Am na ñoo xam ne dañ leen di bëgg tëj, ñu gis doom buy nàmpal, procureur du xool sa fille. Yéenay toog fi naan sa fille, dem leen camp pénal xool. Am na ñoo xam ne doom bu 1 an lañ am, ñii doom bu 2 ans, ñii doom bu 8 mois muy nàmp. Maam yi ñooy jël biberon di nàmpal doom ya, ñu tëj leen. Procureur bu bëggee tëj du xool sa fille, du xool sa tante, du xool sa kii, da lay tëj. Saa moom dam leen koy wax, bu ngeen di merati ngeen mer, dëgg rek la Yàlla bëgg. Pour yéen ñi naan way Maam Waalo doomam bi moom rek la am, patati pata, procureur yoonam ci doomam nga am, yoonam ci dara. Wax dëgg fa Yàlla, dam leen koy wax de, ñaanal leen ko, yàlla na ko Yàlla dolli sutura, yàlla na ko Yàlla dimbali mu génn. Mais pour ngi toog naan way Maam Waalo bàyyi leen ko mu ñibbi, doomam bi moom rek la am, gis naa discours yooyu ci TikTok bi, loolu ay wax dof la de. Gis naa discours yooyu ci TikTok. Procureur kenn du ko teg pression, kenn du ko teg pression. Ay xool leen ci doom ji, doom bi day wéet, doom bi moom rek la am. Procureur yoon ci doom. Bu ngeen demee camp pénal di ngeen fa fekk 1000 jigéen yu ëmb am 8 mois de grossesse, ñu tëj leen, ñu wasinee ci kaso bi, mosu leen ko gis. Te loolu ëpp yërmande fop. Leer na. Man li ma leen di wax, man da ngeen di koy dégg, ngeen xam ne kii lu mu wax dëgg la. Man xooluma luy neex nit, bu ngeen meree it seen problème la, dëgg rek te Yàlla tax. Waaw, donc nag bu dee am na lijjanti, Yàlla mën na ko dimbali, gars yi lijjanti ko. Bu dee rayul nit, jaayul dorog, luxusul xaalis, bu dee affaire de saaga la, mën na am lijjanti, gars yi ñaan procureur, procureur it mooy xool. Bu dee procureur it gis na ni que ay saaga la, dañ ko tere, procureur bi daal di koy yóbbu mandat de dépôt, mun na fa def 2 jours, 3 jours, mu ñëw taxaw, juge yi daal di koy jox sursis, comme lu amoon Adji Mass ak yaay ñoom Mame Ndiaye Savon. Leer na. Donc encore une fois, yéen ñi def seeni ay team di sulliwaat ay vidéo yàgg di ko xeexee, génn leen si lu ngeen ne. Ñu ngi naan maman mu ngi foire, def leen ni maman defee foire, ngeen defee noonu ngeen foire. Maam Ndiaye mu ngi jaay, ni Maam Ndiaye def bay jaay, def leen noonu ngeen jaay. Moo gën ngeen di toog di xuloo naan Kalifan sa nangamtaan, Rox sa nangamtaan, Adamo sa nangamtaan. Yéen a gën a xam bu taal bi. Yéen soi-disant ay team ngeen def seen ay faux compte, da ngeen yaakaar ni da ngeen di jàppale maman wala da ngeen di jàppale Maam Ndiaye wala da ngeen di jàppale Maam Waalo, da ngeen di nax seen bopp, jàppale wu leen kenn, yéen a yokk xar mi karaw. Ok, beneen bi it, ok, 17h49. Babacar Bongo dafa am ñu ma contacté depuis il y a 4 jours, ne ma Kali, Babacar Bongo daw na. Ma ne ko daw dem fan? Ñu ne ma ah, daw na de. Ma contacté Babacar Bongo. Ma contacté Babacar Bongo, ñu audionte, ñu wax lu ñuy wax. Babacar Bongo bañ déggantee, mu ne ma xewu Mario Mbay bi moo ko war a tëgg, mu ngi ñëw, dawul. Ma ne ko ah, loolu da la gaa yi wax, ñu ne da nga daw. Bu dee dawoo tamit, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mu yëgal ma ni Zal Mbaye jamono ji moo nekk di cëppeel ay nit, cëppeel na sax ñii ko luwe woon néeg. Zal Mbaye daa am ñu ko luwe woon, nee na ñooñu dañoo daw. Ah, ma ne ko bu dee daa nekk di cëppeel moom, jamonoy daw lañ toll rek, daw daw bi ngay ami tànk. Léegi démb ma gis Babacar Bongo dugal statut, daa di ne alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, mu ngi nii, ne alhamdulilahi rabbil alamin, bien arrivé à Dakar. Mu ngi nii, gis ngeen ko. Lii démb la ko dugal 2 heures du matin. Mu ne alhamdulillah, bien arrivé à Dakar, direction c'est Mario Mbaye. Gis nga, lii démb si guddi la ko dugal. Ba pare mu dugal oto bi.
Ah, léegi tey ma toog, am ñu ma woo Maroc ne ma Kali, Babacar Bongo mu ngi fii Maroc, am na fuñ ko gis. Ma ne ko waa Babacar moom xanaa boppam lay nax, parce que lii mu ngi nii, Babacar Bongo lii démb si guddi la bind alhamdulilah bien arrivé à Dakar. Mu ngi nii, lii démb si guddi la ko dugal, mu ngi nii. Lii du capture du dara, mu ngi nii, message yi ngi nii. Lii démb rek ñu ngi doon wax hier, mais ba ma duggee statem mu ngi nii, mu bind alhamdulilah bien arrivé à Dakar, direction chez Mario Mbaye. Lii démb si guddi la ko dugal. Ma toogaat ma gis mu dugal nii. Léegi man sànq am ku ma contacté ne ma Kali, Babacar Bongo mu ngi noonu, parce que lii bu ngeen xoolee lii démb la sunu waxtaan maa ngi moom. Lii démb la, lii démb minuit, non 20 heures ñu ngi waxtaan. Mu ne ma daf ma soxla, ma wax ak moom, mu ne ma ne ko ok. Mu ne ma daf ma soxla, jamono jooju mu ngi Maroc, mais si guddi si ma gis dugal na kii statut, mu ne alhamdulilah bien arrivé à Dakar. Ma ne ko ah sëñ bi, yow teel ngaa ñoom Dakar di waa léegi comme moom boppam lay nax, parce que yow boo nekkee Maroc looy dugalee statut naan alhamdulilah bien arrivé à Dakar, ku la laaj si tu es bien arrivé ou pas. Am ku ma contacté sànq ne ma tonton Kali, Babacar Bongo de gis naa ko Maroc sànq di expliquer ay détails, ñeme gu ma dugg si détails yooyu nag fu mu ko gis ak yooyu. Man ah man de Babacar Bongo munul nekk Maroc démb si guddi rek dugal na statut ne alhamdulilah bien arrivé à Dakar, direction chez Mario Mbaye. Léegi qu'est-ce que Babacar Bongo joue? Kañ la Dakar, direction Dakar amati Maroc? Man daal man damaa réer si carte gi. Mu ngi nii de, man li may wax day leer, moo ko dugal de. Waaw, mu ngi nii, moo ko dugal te démb maa moom dañoo am luñ tënk. Mu ngi nii de, mu ngi nii. Heure bi gis ngeen heure 2 heures, 2 heures 7 du matin la ko dugal. Moo ngi nii bind ko ne alhamdulilah bien arrivé à Dakar, direction c'est Mario Mbaye. Ma ne ko ah sama waa ji mu ngi biir Dakar. Ma gis oto ba, ma ne ko ah saa waay dem na jël na oto bi, mu ngi dem kër Mario Mbaye. Am ko moo tey ne ma gis na Babacar tey Maroc. Ma ne ko mënul nekk, Babacar ak Bongo lii démb si guddi la ko dugal 2 heures 7, 2 heures 8. Ah waa lii léegi mbaa jàmm? Babacar Bongo nu muy ne alhamdulilah bien arrivé à Dakar, direction c'est Mario Mbaye, ba dugal vidéo mu ngi ci oto bi. Après Babacar Bongo ñu ne ma tey mu ngi Maroc. Ah yàlla baax na, dinañ si ñëwaat. Waaye daal attention, léegi man dafa am fu may dem. Il est 18 heures, oh là là, mais te ma kaa bàyyi ba suba. Il est 18 heures de, taw bi est-ce que arrêté na léegi? Taw bi arrêté na de. Oh, 18 heures. Jooni noonu toogal ba suba. Non, bàyyil ma dem fi may dem, daa am fu may dem inshallah. Ba suba inshallah. Déggal ma ne ba suba. Et on y va.